Jërëjëf. Kasbul Halal di suñu bunt bi nga xam ne dañ koy ànd ak suñu partenaire Banque islamique du Sénégal. Tey nag ñu dikkoon ci ay leeral yoo xam ne waa banque seen bopp ñu ngi ko koy def jëm ci seen wàllu liggéey ci wàllu finance islamique. Ñu àndoon ci ak suñu reporter sëñ Ablaye Diagne, mu demoon ca banque ba gisee ak monsieur Diallo bi nga xamante ne mooy directeur exécutif nekk ci département juridique ci wàllu ressources humaines. Kon ak waa régie, bu fekkee élément bi jekk nañu ànd ak ñoom reportage boobu.
Ñu taxawaloon ko ci atum 1982, gannaaw ba mu amee agrément bi waroon tax mu war a sóobu ci yitte yi nga xam ni moom mooy liggéey banque fii ci Sénégal. BIS di Banque islamique du Sénégal nekk na banque boo xam ni dafay tënku ci doxalinu ni mu war a wuyoo ci diiney l'islam, wuuteeg lool ak li ñuy tuddee fenêtre, nekk léeg-léeg yenn banqaas ci banque classique yi.
Banque islamique, li koy wutaleeg fenêtre islamique da di banque islamique boo ko tudd dafa am règle yoo xam ne ni charte yoo xam ne moom la banque centrale ne boo xasee ba ne banque islamique laa bëgg a def, document yi nga war a def yépp daf ko utaleeg fenêtre islamique. Maanaam banque islamique lépp am produit am yépp dafa war a conforme ak charia, maanaam dafa war a méngoo ak principe charia. Bu dee fenêtre islamique nag, dangay gis banque conventionnelle, maanaam banque boo xam ne ni du banque islamique, jël ci benn pàcc ci maanaam ci yëngatoom ne lii dem koy jàllee fenêtre islamique. Mënuñu bokk, parce que bu boobaa ñiy fenêtre islamique, ñi am fenêtre islamique am nañ activité li ñuy wax conventionnel, maanaam seen yëngatu dañuy def maanaam leble ci principe conventionnel, mais beneen pàcc bi conformité islamique, maanaam fenêtre bi, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk benn fi ñu koy defee. Mais bu dee banque islamique nag, amul dara lu muy def lu dul finance islamique. Loolu la leen wutalee, fonctionnement bi loolu. Ci loolu aussi dafa am ay organes, maanaam ay comité, li ñuy wax conseil de conformité.
Loolu nag dafay tax ba banque bi war a jëmmal ak doxalin boo xamante ni si dafay màcc jëm ci li ñuy wax comité charia. Comité charia boobu sax ab sasam dafay màcc jëm rek ci xool ak teg bët ci produit ak contrat yi nga xam ni banque bi da koy jëfandikoo laata ñu koy jëmmal.
Ci loolu aussi, produit bépp boo xam ne banque bi mu ngi koy def, il faut que conseil conformité, maanaam comité charia bi joxe avis am, mu ne lii d'accord naa, lii conforme, maanaam méngoo naa ak charia. Bu paree ñu dokkal, maanaam jébbal askan wi pour ñu jëriñoo ko. Ci loolu dañoo am benn li ñuy wax indépendance. Ñoom amul kenn koo xam ne dina leen mën a influencer. Dañoo am organe boo xam ne bu autonome la, boo xam ne ni ci ñi ñuy tànn ñu ràññee ko ci charia mais ci finance islamique, maanaam ñoo xam ne ñi am expérience lañ tànn, ñoo xam ne ni ñii lépp luñ la wax ci charia, macha Allah, da ngay xam ne lii la. Te bu loolu weesoo, boo amul organe boobu, munoo am banque islamique, munoo am banque. Te même ba ci fenêtre islamique sax, ñoom it dañ leen kii, waaye ci maanaam banque islamique loolu dafa nekk organe boo xam ne nii bokkul ak dara ak conseil d'administration. Gis nga ci yeneen pàcc, yeneen organes yi nga xam ne mooy organe de commissaire aux comptes yi, ni ñu amee doole ba war a mën a tax ñu jël fatwa, maanaam décision boo xam ne nii banque yi mën nañ cee am problème, maanaam décision bu mel noonu lañ am.
Kon mënees na cee xamee ni dëppoo ak li nga xam ni moom mooy diine l'islam nekk na digle boo xamante ni si banque centrale daf ko sartal. Moom banque centrale boobu sax ab liggéeyam dafay jëm rek ci fexe ba taxawal ay politique ci wàllu koom-koom yoo xamante ni si ci biir espace UEMOA bépp lay tënku, ak it fexe ba li ñuy wax stabilité bancaire, maanaam jafe-jafe bañ a am ci nekkinu ak doxalinu banque yi mën a dëppoo ak yoon ci dëkk yi nga xam ni ñoo ko bokk.
Jërëjëf sëñ Ablaye Diagne ci leeral bu am solo boobu nga xam ne mu ngi ko àndoon ak waa Banque islamique. Ñu doon taataan kàddu yoo xamante ne mu ngi jukkee ci monsieur Mamadou Diallo, di ki nga xamante ne mooy directeur exécutif nekk ci département juridique.